Mel nii, waaye ñi fi toogal gaa yi duñ toog ba yëf yi jeex ñaare. Moom nag, bu ñu tàmbalee ba léegi mi ngi toog, te ko dem mi ngi bëgg a dem ci yeneen, waaye yooyu dafa am solo lool ci pénc mi. Toog waxtaan fekke ko ba mu jeex, nun ñëpp nu bokk fekke la nga cay note nga note ko ca la nga ci notu nga note ko. Noonu la ñuy wax ci directeur. Yàlla Yàlla gën leen a jàppale, parce que loolu day leen di wan ne ci yëf yi ngeen bokk. Bu la neexoon toog ba mu yàgg nga ne soxna si dama bëgg a yeewi ko, te dalay yeewi, nu yeewi la, du dëgg, waaye dangaa toog ba mu jeex. Loolu tuutiwul de, waaw, tuutiwul dara, macha Allah.
Def benn témoignage ne bu ngeen depuis le début yaa assisté ak mu jeex, mu rafetlu ko lool. Loolu, qu'est-ce que ça te fait loolu en tant que oustaz Alioune Sall, mais oustaz Alioune Sall rafetlu
Waaw, xam nga loolu noonu, gis nga, comme li may wax rek, dina mbirum diine moom, lépp loo si def rek du neen. Yenn saa yi ku mën a toog di seetaan match football, ñu bëri xam nañu ma si wàllum football, ku mën a toog si match football di si toog 90 minutes, 120 minutes di si toog, wala nga toog si benn ay concert boo xamante ne ay samay rakk yi waa Express ñoo ngi koy def, nga mën see toog ba mu jeex. Rawatina nag li nga xamante ne su waxum sunu borom la, mbirum sunu borom la, mooy diine. Donc lii du question dara, dañ cee war a toog, te jaadu na tamit ñu toog si ba mu jeex tàkk te rëccuwuñu teg ko tamit. Su fekkoon tamit conférence bi dem na ba après dog sax, su neexee sunu borom dinañ si toog.